Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek musiba ba bakuma moom moo daal di am rek foofu ca diwaan bu Makkatal Mukarrama. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo doon aj nag, am na ci nit yoo xamante ne rek seen lim mi ngi toll ci 1000, ñoom ñoo dal di rek ñàkk seen bakkan. Mu nekk bilan bu doy waar bi nga xamante ne rek annoncé nañ ko niki démb ci àllarba ji, yemoo 19 ci weeru juin ci atum 2024. Ñi ko xam ne nag di autorité dëkk ba, ginnaaw aj bu mujj bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal nag foofu ca Makkatal bu Karamati ca ouest Arabie Saoudite nag, condition yi nga xamante ne rek moom moo fa daal di am ñeel nag tàngaay bu métti bi, moom moo tax rek lu toll ci 1000 doomu aadama rek daal di ciy ñàkk seen bakkan, ginnaaw bu ñu ne nag 52 degré woon. Victime yi ñoom ci seen jëmmi bopp rek ay nationalité égyptienne lañ. Ginnaaw bu ñu defee nag xayma, lu ëpp 600 décès nag am na ci pèlerin yooyu ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo demoon ci diwaan bu Makkatal Mukarrama, ginnaaw bu ñu ne rek tàngaay bu métti bi nag moom moo waral nag mbir mi foofa ca dëkk bu sell ba di Makkatal Mukarramati. Mu nekk bilan bi nga xamante ne rek daal dinañ koy annoncé nag niki 19 ci weeru juin. Ñi nga xam ne rek di autorité yi, ginnaaw rek bu ñu gisee ne rek aj bi ci jëmmi boppam rek, li waral boobule accident du leen rek lu changement climatique yi nga xamante ne rek moom moo fa daal di nekk. Mu nekk étude boo xamante ne rek saoudien ci seen jëmmi bopp rek daal dinañu koy wane, ginnaaw bu ñu gisee ni rek tàngaay bi nga xamante ne rek moom moo daal di tàng, moo tax nag ñi doon aj ci jëmmi boppam rek daal di ñàkk seen bakkan. Ñu am augmentation bu 0,4 degré moo waral nag yëf yi. Ne nag yëf yi par 10 at rek lay daal di am. Mu nekk tradition religieuse boo xamante ne rek daal dinañ koy éprouvé. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yërëm leen te xaral leen àjjana. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañu àddu rek wax ci nomination bi nga xamante ne rek daal dinañu koy def ci di Monseigneur Abbé Jean Baptiste Valter Manga, mu nekk membre clerc bu du diocèse, dañu daal di rek nommé mu nekk évêque bu diocèse bu Ziguinchor. Ki nga ko def nag di Pape François, moom mi nga xamante ne rek ab sénégalais la, ma nga juddu nag niki 18 juin 1972 foofa ca diwaan bu aussi nekk ca diwaan bu Sénégal, di wuyoo nag ci turu monsieur Jean Baptiste Valter Manga. Da dinañu koy tabb rek mu nekk évêque bu diocèse bu Ziguinchor niki démb. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.